De Tivaouane Peulh, au milieu des cités Namora, il y a une maison parmi lesquelles vit un artiste. Une maison pas tout à fait luxe, qui n'est pas encore électrifiée. L'artiste préfère vivre ici avec sa famille. Le studio Akaler et son équipe dynamique allaient à sa rencontre pour mieux nous étaler la vie artistique de ce renommé. Après plusieurs kilomètres de route, on a trouvé un mastodonte du tambour parlant communément appelé Tama, un ambianceur hors pair, un talent d'enfer. Avec son style particulier, Troglox de Baye Fall, Cheikh Tama. Comme à l'accoutumée, il salue ses voisins et n'épargne personne. À l'entrée de sa maison, ses deux fils nous accueillent et relèvent le défi et font des sonorités époustouflantes avec leurs bongos. Ensemble, on ne peut pas rester les bras croisés. Sous la production de Akaler Studio et la réalisation de One Roof, nous allons découvrir ce titan qui a déjà sillonné pas mal d'endroits dans le monde entier.
Ah, Azu, sama doomu yaay. Waaw, dañuy wax ne saxaar bu jibee gaar faaw mu korne. Boo leen ñëwee faaw ñu dalal leen. Waaw, siyaar nañ, siyaar nañ, ñoo ngi siyaar bu baax a baax a baax. Yaa ngi jëfaal tuuba si tuub bu wër. Waaw, déggal loolu, loolu neex na. Waaw, ndeysaan, maa ngi kontaan bu baax. Waaw, Dégg baax naka waar wi?
Ça va très bien, ça va, sant.
Mbaa lépp tawféex? Ana gaay yi?
Waaw, gars yi ñu ngi fa.
Waaw, dëgg neexul.
Waaw, Malika ak Ñëpp a ngay Naka Malika nag?
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la. Bismillah, bismillah. Rafet na, nice. Ah, waaw, bismillah, daara jaa ngi. Waaw, daara yi Baye Fall bi. Waaw, bismillah, doole maam Cheikh Fall. Waaw, tawfeex bu yaatu, siyaar bu wër. Yaa ngi jëf, jaa ngi. Waaw, dama leen di siyaare bu baax, di wax ne temps yombul. Waaw, di sant bu baax seen teewaay, parce que Yàlla def na, macha Allah. Faala man damay wax maam Cheikh Fall, ma ne Fall rek. Waaw, kon at Assane Cheikh bi Jeev, macha Allah, sama doomu ndey. Ah waaw, Pape Si Cheikh Tama mooy koo xam ne Baye Fall la. Waaw, ñun suñ borom dogal ñu yëngu si tama ak sabar, yàgg si yëngu itam, def at ay nit ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi Sénégal fii tey, ñu leen di dégg ñuy yëngu si musique bi, parce que Yàlla daf ma nattu man may def musique naturelle. Bi ma juddoo ba léegi man musique laa xam, defuma leneen lu dul musique. Waaw, mais Cheikh Tama daal buñ la koy wax mooy ki nga xam ne mun naa ne la mooy Baye Fall bi daal. Waaw, tey nag Yàlla dogal na yaa ngi Ngéwël central, sunu kër. Waaw, kër Baye Fall bi muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax këram la, ñun moomuñu ko, moom moo ñu moom, moom lu ñu moom daal. Waaw, mais fi mu féete mooy Tivaouane Peulh, ngeen déplacé wu ñëw, rëy na lool si ñun, rëy na itam si ñi nekk si suma ginnaaw at ñi ma dalal. Waaw, parce que su ma nee ñi ma dalal, damay commencer si chef du village bi nga xam ne moom tey moom mooy kilifay dëkk bépp, di wax monsieur le maire Papis Diop Bouba, di wax ne yéen Akaler Label Akaleer, vraiment def nañ loo xam ne musuñu ko mus. Bi may dund si musique ak léegi, mën naa ne liñ ma defal nii tey musuñu ma ko defal. Te li gën a tuuti si ki may mën a wax, su ma ko waxee àdduna dinañ ko xam, duñ ko laajteeti, muy Fatou Laobé. Def naa ak moom 18 ans, moom moo gën a tuuti si ñi ma liggéeyal si musique fii Sénégal. Kon mun naa ne kon yéen li ngeen def muy Akaleer, nañ si bàyyiwaat xel. Te Akaleer ñu bàyyi si xel Akaleer, waaw. Waaw, Yàlla dafa dogal ñun dañ doon tëgg sabar parce que sam papa daf doon tëgg sabar. Waaw, man lii deret la boo xam ne dafa nekk si man. Sabar laa njëkk a tëgg ba tama. Mais man bi may tëgg sabar, Yàlla dafa dogal dama yàgg a bëgg musique quoi. Ma xam ne comme dama bëgg musique, kon faaw ma jàngi musique. Moo ma boole at képp koo xam ne tey Yàlla dogal na nga yëngu fii si musique. Waaw, tey su ma nee damay topp di jàpp ay tur, soo moytul dinañ fi yàgg. Mais daal li wër te wóor mooy man bi ma commencé sabar, après laa nekk si musique ba Yàlla dogal sam papa jox ma tama bi mu doon tëggee. Mu ne ma: "Cheikh." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Demal nga tëggali ma tuuru mère Jàllel." Loolu moo ma tëggaloo tama ba tey jii. Mais bi ma commencé tëgg tama, mun naa ne si laa commencé suma musique, nekk si musique bi ba léegi. D'ailleurs Yàlla def na ma def ay tournée Europe. Waaw, vraiment, waaw, def naa ay tournée yu bëri vraiment. Yàlla dogal ma bi may mujjee sax di liggéey, maa ngi liggéey at waa surtout du Ndiaye Roji, moom laa tuddee suma doom benn muy Jibi Ndiaye. Waaw, bi muy juddu moom fekkuma fi, France la ma fekk. Waaw, sant Yàlla. Waaw, ñun daal yooyu namuñu ko, ay Baay Faal lañ daal, Faal Yàlla. Waaw, ay Baay Faal lañ, Yàlla na borom bi def taw fii. Waaw, dooley Cheikh Ibra. Waaw, da di kenn du yow nag Faal. Waaw, kenn du yow. Mais li wër te wóor daal, en même temps produire nañ fi suñ bopp ñaari album. Benn bi mu ngi daw, mu ngi daw. Wax dëgg Yàlla, bi ma mujjee def sax, clip bi ma mujjee def, macha Allah, télé yi ñu ngi koy jàllale. À tout moment maa ngi jàkkaarloot moom, su ma génnee ay nit ñu ngi ma koy wax. Waay waay, sant Yàlla bu baax a baax, waaw. Instant bi man maa ngi liggéey at label Akaleer. Vraiment ñoom itam ñu nekk loo xam ne mun naa ne la label bi école la, parce que mu ngi nekkee Malika en face mairie bi. Te itam wax dëgg Yàlla gis naa fa loo xam ne gisuma ko fenn si fi ma jot a jaar si côté jàmm mu ngi fa, ndax ku amul jàmm doo liggéey. Te loolu moom mooy paix li nga xam ne moo fa ëpp doole. Ki nga xam ne moom moo ko fa, moom moo nekk sunu chef, macha Allah, muy Thiémou, moom si jëmu boppam loolu noonu la mel. Kon ñun buñ ñëwee topp si ginnaawam, noonu la ñuy mën a def, mooy dund ko fa comme moom ni mu koy dundee. Te Yàlla dogal sax ñun loolu moom loolu la fekk si ñun. Kon mu nekk acte boo xam ne nice na trop. Ñaareel label bi itam nag vraiment dafa am njëriñ trop Sénégal. Ni mu amee njëriñ Sénégal mooy vraiment def naa ay studio yu bëri, mais li ma gis si biir studio bi gisaguma ko si yeneen studio yi ma jot a jaar boog man Cheikh Tama. Waaw, léegi parce que label bi muy studio bi vraiment am nañ seen sono. D'ailleurs man def naa ak ñoom ay quelques tournées, def naa ak ay ñoom ay répétitions yoo xam ne man dama sam bopp dafa gën a ubbeeku, parce que bu fekkee da ngay liggéey te matériel yi ngay liggéeyee mu jege la, dafa gën a faciliter sa liggéey. Kon dañuy wax gàcce ngaalaama Akaleer, vraiment ñu ngi béy seen waar. Waaw, man nag léegi dañuy wax ne Cheikh Tama ku ko xam-xam ne dëgg neexul, dañuy lëmbal lëmbal bu tar te dina metti. Dañuy wax Cheikh Tama, waaw, at Akaleer, waaw, en face Malika mairie. Incha Allah le 8 dañuy def ba bëm bëm dem ba zéro. Te nag dina métti de, mais kuy sama soppee man Cheikh Tama, rawatina waa Tivaouane Peulh nag, vraiment man awma lu dul ñoom, ndax ñoom dañ ma dooleel.
Bëgg naa chef du village, maa ngi jël lépp te ko si kaw buubu, ndax moom mooy suma gain. Waaw, yow lu ma fi am yow la. Tey du su ma jógee si yow, mun naa ne wax naa mooy Mamadou Ba. Mamadou Ba, ah, sas nañ ma de ak leer, sas nañ ma te man yéen laa am. Man nag maa ngi ñëw àdduna, Afrique, Sénégal, na ñëpp jóg ñëw ñu jàkkaarloo si centre UNESCO bu Malika. Waaw, incha Allah, si kàttanu Yàlla, mais kenn du ak leer.
Parents, amis et proches nous disent.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi tudd Omar, dëkk fii Tivaouane Peulh. Man nag tàmmoo di wax ci nit, mais Cheikh Tama mënuma ñàkk wax ci moom, parce que suñu mbokk la, parce que suñu dëkkandoo la. Xam nga dañoo ne sooy dëkk ci koñ, fekkee ñooñu ngay dëkkal mënoo nekk ak ñoom, donc da nga war a tox. Donc Cheikh dafa nekk koo xam ne dafa neex a dëkkal. Donc jabaram aussi nekk ku baax, jàmbaare, doom yi aussi nekk ñoo xam ne dañu respecté nit. Donc Cheikh nekk suñu biir, nekk artiste, nekk suñu ambassadeur partout. Parce que début bi man xaw ma woon sax artiste la. Benn jour laa toog gis ay xale ñu war ma ay audio, mu ko dégloo, ma ne waaw, kon Cheikh day def lii. Donc ci laa ko gën a jàpp aussi, ma nekk comme artiste la, parce que artiste aussi yombul. Donc man na doon suñu ambassadeur partout. Mu toog benn jour, ma gis ci benn émission, mu def benn prestation bu neex. Ci laa ñëw woo sama dëkkandoo yi, ma ne ah, Cheikh mii de war nañ ko mën a jàppale, parce que moom lañ am ci koñ ba. Te émission boobu mi ngi ñu ngi présenté ñun ñëpp, mu nekk suñu fierté. Donc artiste boo gis bu dem ba ci kanam, dañ ko jàppale. Donc moo tax waa Tivaouane Peulh yëpp maa ngi leen di woo pour ñu jàppale Cheikh Tama pour mu àgg fu mu war a àgg. Événement bi mi ngi am le 8 décembre. Donc place UNESCO fële Malika. Donc ñu ngi ñaan waa Tivaouane Peulh ñëpp ñu ñëw jàppale Cheikh. Également di remercier waa Akaleer aussi seen déplacement. Donc merci.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp. Man maa ngi tudd Djibi Sarr. Djibi Sarr conseiller la si Cheikh Tama. Man lépp lu Cheikh Tama di def dama siy taxaw. Li ñu koy njëkk a yëg si lay bokk, leen siy wax di ko tabax si lay bokk. Jaar naa moom si lu bari tamit, muy enregistrement yu bëri yoo xam ne ay son yoo xam ne da ko def, maa ngi moom ñoo siy ànd ak benn pa Baye Mbaye. Vraiment gunge ko gunge bu sori. Cheikh nekk tamit ku jàmbaare vraiment. Dem nañ ba jouer fi clip, man maa tourné clip bi. Ki fi yor ki gàddu matelas bi, kooku man la, maa ko gàddu. Kon maa ak Cheikh yàgg nañu vraiment. Aussi tamit muy dëkkandoo bu mat dëkkandoo, vraiment sonalul kenn te am naa ñëpp jàmm. Fii daal Cheikh mooy seen artiste, ñun mooy sunu artiste vraiment. Di ko xamal ba si label bi mu mujj bokk nii, jour bi mu ñëwee wax ma ko ne ma si ah Jibi de am na si mbir mu ma dugg. Ma ne ko lan la? Mun ma dafa am benn label bu ma dugg, ah, di si liggéey, ñu siy def ay répétition. Ma ne ko Cheikh, yàgg naa la wax loolu, ku mën a way nga, ku am talent nga, mais del def répétition, del def, parce que képp koo xam ne nii yaa ngi liggéey rek di gis. Te bi ma ko si gisee aussi tamit, gis naa ni soppeeku na bu baax, am na yeneen bagages yu mu yor. Kon Cheikh mën na def dara. Ah, di ñaan Yàlla rek fi mu nekk ak moom si boppam, Yàlla yëkkati leen ba ngeen kawe. Na doon premier pas, mais bu mu doon dernier pas. Yàlla na ko Yàlla def. Ok, merci.
Ci le 8 décembre naka nga.
Waaw, le 8 décembre bi, Cheikh, programme boobu suñu programme la, parce que lu Cheikh dugal loxoom dañ siy taq rip. Kon jour boobu dama naan taq si rip. Waaw, du yomb, warta yomb. Ah, ñun de duñ ko yombal. Waaw, te xam naa ne Cheikh su bokkee tama ji, ah, Sénégal danañ xam dara. Waaw, yuuxu yuu. Jërëjëf, nay leer. Waaw, day gën a leer rek.
Gaaw.
Toujours ravi d'aller à la rencontre de son public, Cheikh Tama et l'équipe d'Akalere Studio se rendent à Keur Massar. C'est Bassirou Ka, DG de Dantel TV, le parrain de l'événement du 8 décembre, premier anniversaire d'Akalere Studio au centre UNESCO de Malika. Cheikh Tama augmente le niveau avec une ambiance chaleureuse.
Asalaamaaleykum, kan ñëw na, nee leen ko bisimilah Pape. Salaamaaleykum, kan ñëw na, ne leen ko bisimilah. Sama pulo, nee leen sama pulo, sama pulo, waaw waaw, eh sama pulo, ah eh sunu pulo, dama ni Cheikh sunu pulo, eh Cheikh sunu pulo, eh sunu pulo. Ah, yow jar nga ko, li ko waral moo di góor la. Ah, dama ne bas li ñuy war a wax ci biir, balaa ñoo dugg ci biir, mën nañ koo wax ci biti, parce que xale bu amee jom dañ koo war a jàppale. Macha Allah, Yàlla def nga nekk nit ku baax, ku am jom. Ñun ñu dëkk ak yow Tivaouane Peulh. Man may na ma oto, moom mii may na ma kër. Macha Allah, kon teral na samay njaboot, teral ma, te man namuma dara, moom xam na loolu. Ah, dama ne loolu mënta ñàkk. Waa, loolu mënta ñàkk.
Allo, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di santaat bu baax ci seen teewaay fii ci kër gi, di samay mbokk, di samay am di jàmm, di samay mbokku jullit yu baax nga xam ne dañ ma tuddee ab bés, di bés bu rëy boo xam ne bés bu ma fonk la, te bés bu am solo la ci man. Ma ci woo ñëpp ñoo xam ne samay am di jàmm lañu, samay mbokk lañu, samay mbokku taalibe lañu, di woo ñëpp ñoo xam ne tamit dama bokk ak ñoom président Macky Sall, di leen delloo ci njukkal ci bés boobu ñu ma tuddee le 8 décembre fii ci Malika.
Devenir un mastodonte du tambour parlant comme Cheikh Tama n'est pas chose facile. Il vous faut une sacrée dose de concentration et de motivation sans faille pour parvenir à un tel exploit.